Bi jeex, dañu lay bàyyi nga wax.
Wallaay dëgg la.
Ndeysaan, jërëjëf, maa ngi leen di jërëjëf bu jaajëfe bu baax a baax a baax a baax. Xam naa dinaa jéem a jël seen numéro.
Ñu ngi lay masaw.
Comme ça ñu déggante incha allah.
Jëlal numéro yi. Incha allah, on compatit ba pare. Wax dëgg Yàlla, en tout cas métit lu nañ ko ànd ak yow métit bi li nga wax ni ñun jigéen la maag sama yaay yëpp nekk ci ay buum di dund li soxna yi di dund ci seeni néegu sëy. Suñu gisee na koo xam ne mi ngi dund lu raw ñun lu ñuy dund, duñu du def lu dul métit lu ko. Vraiment feebar xalaat rek la feebar, te xalaat googu dañu ànd ak sa feebar, dañu koy métit lu. Sama yaay xam naa ne moom émotion bi jàpp na ko, xol bu métti jàpp na ko waaye.
Moi, je suis très meurtrie. Je suis très meurtrie. Mais nag gis nga mantu, àdduna bi gàtt na gàtt goo xam ne ku yàq sa dund mi nga dund.
Ndeysaan, massa yaay. Wallaay yaay. Massa.
Man daal li may ñaan jeeg buy sëy toog ci sëyam di sëy, mais y a des services yoo xam ne benn nit waru ko nangu.
Déedéet.
Benn nit waru nangu ñu teg la ko.
Allo, kenn amul droit teg ko kenn sax. Allo, allo, salaamaaleykum.
Moo jàmm amul salaam.
Dem na 88 628 89 90.
Man de mantu duma ko nangu. Franchement parler, je l'accepte pas.
La dund ku ne mu ngi dund.
Parce que nit effort yi nit di def, li nga mën lépp boo ko joxee te delloo wala dara, jëlal li nga moom, jàpp ci Yàlla mi fi dul jóg.
Kese.
Lu leer laa la wax. Ku ci dee dañ lay lekk xaalis ba say doom ñàkk.
Am ko mooy buur, ñàkk ko mooy buur.
Mu jël kër ya dëkke toroxal leen te du mujj fenn.
Wallaay dëgg la. Ak yamar andi.
Gis nga àdduna daal, loo xam ne mënta dem teggil, am ngay kilifa nanu wax ak moom.
Mooy dëgg.
Yaa ngi liggéey, am nga sa teraanga, nga dund happiness.
Rek am sa freedom.
Man de am na loo xam ne mantu asgor daal mën naa muñ, mën naa gore, mën naa am sutura, mën na maandu, mais am na loo xam ni nangu ko mag bu ko nangoo ñu teg ko ko dagan na. Am na souffrance boo xam ne c'est pas normal.
C'est pas normal.
C'est pas normal, il faut pas les accepter. Parce que góor ñi aussi am na ci baadoolo yoo xam ni boo defaree ab néeg, kuule ko, def te faux plafond, defar ko ba mu rafet sax, da ngay génn ba ci biti ngir tawte. Baadoolo kenn mënu ko tànk.
Waaw, c'est vrai.
Kenn mënu ko. Y a des hommes yoo xam ni kenn mënu leen bégal. Yàlla moo leen bind noonu.
Noonu.
Jërëjëf mënuñu koo wax, bëgg nañ ko te xanaa xamu ne jërëjëf ku soxor lu gërëm yow ñaga.
Déedéet, ku soxor.
Le mot merci.
Merci.
Wala ngërëm lu dëggu. Jóge ci xol jëm ci xol. Ku soxor mënu ci dara.
Mënu ko. Walay dëgg la.
Ku baax dëgg mooy gërëm.
Moo lay dëgg la.
Yàlla na Yàlla raxas suñu xol yi ci kañaan.
Amiin yaa rabbal
Ak soxor ak siis ak boddi ak ñeetaate.
Amiin.
Yooyu dañ ko war a bàyyi, mais jigéen ñi nañu am fulla.
Amiin yaay.
Yàlla daf ni sëy leen ci kaw suturaalante ak terle. Mais am na naqar nga am ay feebar, am yooyu demaale, say doom di souffrir, toll ci ku leen gunge, mais ki la faalewul, mais boo dee du faale say doom.
Baax na.
Ah, man de damay ñetti ca ba mu dalagul. Boo defee benn nga xam ne bii du dem, teggil teg ci suuf, xaar Yàlla. Sama maam nee na ku ñamagul loo ko jaay jaral na ko.
Dëgg la.
Ngoog.
Pourquoi ñu bëgg rek suñu bopp ci loolu?
Ndeysaan, suñu benn xarit bu baax, fan bébé ci Facebook bi nag, noonu ko tuddee sa tur, noonu lañ la ko mën a waxee. Donc ñu ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire. Nee na jeudi mooy anniversaire am, mais ñu ngi la koy souhaiter à l'avance, di la ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak xéewal. Maam Sidi, bu dee dafa am ku nekk ci ligne bi bu ci allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi delloo ziar, dama bëggoon dugg ci télé bi direct.
Yow rek la ñuy teewlu.
Ah.
Yow la ñuy teewlu.
Ok.
Bàyyil télé bi.
Ayca soxna si, yow la ñuy déglu.
Wàññi télé bi.
Waaw, na nga def?
Ñi ngi sant, alhamdulilah.
Wàññi sa télé.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñi ngi sant bu baax a baax a baax.
Maa ngi collé Gambie.
Ana waa Gambia?
Waa Gambie.
Ko wàññi télévision bi ci lay dégloo.
Télévision bi lay dégloo moo tax du ñu mën a déggante. Télévision bi ngay dégloo moo tax dégg bi du neex.
Non, wàññi naa télévision.
Waa Aïcha, yow la ñuy teewlu.
Tay bi génn naa.
Ana waa Gambia?
Ñëpp a ngi fi, émission bi dafa am solo trop.
Jaajëf, merci beaucoup.
Dafa mel ne man ngeen di waxtaanee.
Ndeysaan, ndeysaan, massa.
Parce que dama dund même cas laay dund man mii.
Massa, massa madame.
Billaay, damay sëy ak sama jëkkër, am naa doom, mais mooy loolu. Aw ma bànneex da sëy bi, billaay.
Comportement moom lan la?
Moom ba bala ma doon takk moom daf daan wax wax bu neex, waaye léegi daal daf may defal lu nekk nag, mais suñ daal comme man fi may bëgg a egg dama fay eggalee ba pare. Xam nga ba ma koy ba bi ñuy sëy ma jël taxutoon, xam nga amoon na keneen ku ma bëggoon, comme li dal xale bu jigéen bi, wax yi nit ñi moo tax ma dugg si, mais ma jàppoon ne su ma si duggee dinaa dem ba am si mbëggeel, mais mooy loolu ba tey daal maa ngi try, maa ngi jéem, waaye daal mooy loolu.
Du dem.
Yow yaa sentirul dara wala moom tamit moo amul fu mu mënul kii daal?
Moom bëgg na ma, waaye man daal man maa am mënta am mbëggeel ci moom. Damay góorgóorlu nag, damay def lu nekk nag pour ma bëgg.
Moo ngi lay yeggale, yaa ko sentirul.
Bëgg naa koo bëgg waaye mënuma ko.
Moo
Ah, bëgg naa ko trop waaye mënuma ko.
Ndeysaan. Mooy comme li dal ndaw si rek.
Ah.
Mooy li dal ndaw si.
Moom moo bëggul.
The same thing, dafa mel ni man ngeen di waxtaanee, moom laay dund. Am naa fi benn doom, may mooy loolu daal, billaahi.
Mais est-ce que mi ngi def li war, maanaam ci suuxat mbëggeel bi pour nga bëgg yow?
Bala ma doon takk moom xamoon na ni bëgguma ko woon, daf daan jéem, wante léegi daal lu ma bëgg daf ma koy def, dañuy génn dem diine, reer yi, xam nga, def lu ma bëgg da koy def waaye daal comme lu mu daan def, wax bu neex bi, xam nga, bi ma jege, loolu moo manqué.
Ndeysaan.
Léegi suñ toogee, comme dafa am ñaari soxna, man ñaareel laa, man daal mooy loolu, dafa mel ni man ngeen di waxtaane daal.
Ndeysaan, massa massa madame.
Bilaay.
Massa.
Jërëjëf.
Ok.
Merci beaucoup.
Nuyu na, nuyu Njaga, nuyu sama yaay bi, nuyu la yow tamit, di nuyu ñëpp ñu fiy teewul ñëpp.
Ndeysaan. Allo. Ayca, buggul génn, kon suuxat mbëggeel bi moo fi des, jéemal suuxat mbëggeel bi bu baax baax a baax. Tribune la boo xam ne di nga may nit ji au moins ñu génne li ne seen xol.
Bu ñu waxul du baax.
Bu ñu waxul du baax.
Wallaahi, am na ñoo xam ne li ñuy dund mantu bañ ñu xàmmee seen voix moo tax woote wuñu.
Ndeysaan.
Wala ñenn ñi
xàmmee voix yi, ah, maam si bu dee am nañu possibilité jàppale leen aussi.
Voilà.
Ñu génnee te duñ leen xàmmee, ñu jéem leen ko defal.
Xàmmee seen voix.
parce que thème bi demain day continuer ci kàttanu borom bi, incha Allah.
Ñenn ñi Ñenn ñi koomu woote lañ moo fa nekkul. Ndax la ñuy dund.
Wallaahi.
Wallaay dëgg la.
Wallaahi Fall.
Wallaay koomu woote moo fa nekkul, waaye kon ñu dugg ci émission bi nettalee la loo xam ni da ngay ku dugg nga fàtte ki njëkk a dugg.
Ndeysaan.
Wallahi jigéen ñee ngi dund ci loo xam ne fi ma doon duggee nag.
Mënoo xam sax.
Te Adja Ndaak, xam naa ni suba daa war a ñëwaat sax moom.
Man dama
Dégg nga, muy question boo xam ne dama ko doon posé, mooy ndax góor war naa mën a ràññee jigéen bu ko bëgg ak bu ko bëggul?
Ah waaw.
Mën na koo ràññee.
Ndax mën na koo ràññee?
Waaw.
Maam Sidi, may ñu ko rek deux minutes.
Ci naka?
Ku doful xam ku la bëgg, ku la bëggul. Ku doful ku wax, man xam nga waxuma ak dofi, man nit ñi laay waxal.
Waaw.
Mais nit bu lucide, xàmmee, xam, mën a am teraanga ba mën a jël jabar takk indi. Gis nga njaga ngoro rek mën na am sax tuuti nëbbatu.
Nu ba toog naxante dina.
Waaw, parce que am na yu bari danga koy Mais xanaa xamu ne ko dëkkal weer xam ko.
xëy na dina ma bëgg, waaw. Un plus un.
Ko dëkkal weer ngeen di fanaan, di yeewu, di añ, di lekkandoo, di naanandoo, di wax. Njaga ku wax feeñ.
Façon ndekki.
Sentiment du nëbbatu, surtout sentiment bëggeelu jigéen bu bëgg du nëbbatu, parce que lu mu am yow la ko yéene.
Dëgg la.
Su loo meelu rafet jënd indi, ca palaat ya, ca napp ya, ca kaas ya, ca kuddu ya, ca vaisselle ya, ci ni mu lay servir, ci ni muy wax ak yow, cër bi mu lay jox, respect bi, orma bi, tedd nga jim lay yëkkati aj la.
Te ndekki la.
Am na ñoo xam ne lay aj ba nga nekk cam taax. Loolu te les petits gestes mooy wane sentiment.
Dëgg la.
Gestes yi ngay def rek mooy prouver kii bëgg nga ko. Mën nga ko def sax di tromper, mais am na foo xam du fa àgg. Su ngeen waxtaanee rek wala toogaay bi, am na jigéen ñoo xam ne en général soo dee seetlu duñ bëgg a toog mu ko ak seen jëkkër. Dañuy daw seen contact. Bëggeel ga des na.
Bu werante amee rek nga xam ko.
Wala lu mu guddee guddee du ne ko foo nekkoon.
Ma ne
Wallaay dëgg, merci.
Yàkkamti guddee ga.
Ndax xiif nga doo ko dégg mukk.
Dama ne am na loo xam ne doy na leeral ci góor guy sëy ak jigéen.
Dëgg la. Dëgg la.
Contact bi toog na ñuy waxtaan, mais bariwul ci couple yoo koy gis.
Maa la dégg.
Am na fu sentiment balance bi fu mu demee nii.
Ak téléphone yi yàq na sa yëpp.
Waaye soo
Wallaay dëgg la.
Da ngeen di nekk ci salle bi.
bëggee ma bëgg.
Kee nga États-Unis, kee nga Espagne, ndax ci téléphone.
Man ngaa yor téléphone, waaye boo bëggee dëgg doo tal téléphone, doo seetaan télé.
Wallaay dëgg la.
Yaay, dañuy bëgg sax, mais téléphone bi moo indi distance bi.
Waaye
Da ngay gis couple ak ñaar doom.